Internet Allô Sénégal, tey nag ñu ngi fii Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ci concert bi nga xamante ni moom la Bass Thioung am fii nii Thiès kaay ci Sams. Ñu fekk fi nag benn artiste bu mag, doomu Thiès, mën naa ni jamono ji moom Thiès moo yëngal Thiès, muy Thiacho. Xale Thiès yi nag bëgg nañ ko lool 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 lool. Mi ngi nii, mi ngi yëngal jamono ji Thiès. Tey nag dañ ko fekkoon gannaaw ba mu defee prestation boo xamante ni doomu Thiès yëpp rafetlu nañ ko. Ñu déggee ak moom fii rek, fas yéene échanger ak moom ay kàddu. Thiacho, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay siyaar di la sant, waa Allô Sénégal bi ngeen xamante ne nii yéen da ngeen di leeral rek. Lu fi leer nu ne yéen a ko leeral. Koo leen ne allo mu wile Allô Sénégal, amul leneen. Bass Thioung nag bu wootee bis bi ñëw ba Thiès sama dëkk, yaakaar naa ne damaa war a ñëw war def sama participation ba mu neex, ndax Bass sama frère la, nit ku baax la, nit ku bëgg nit la, artiste bu yaatu la. Bass Thioung ku baax la. Ba ma woowee ne ma caa du ma ñëw Thiès du ma la woo, ma def vidéo partagé ko, wan ko waa Thiès, ñoom it ñëpp ñëw. Ñi may bëggee kas néew, ñoom ñëpp ñëw nañ, macha Allah. Mais lépp nag Bass moo baax rek. C'est nous dans nous, artistes ñun ñëpp benn lañ, noonu la demee nag.
Est-ce que mën nañu xam sa diggante ak Bass Thioung ak yeneen artistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Subatel? Ndax nee nga Bass Thioung ku baax la, waaye est-ce que mën ngaa leeral seen diggante ak diggante yow ak waa Subatel?
Waaw, dégg ma ni waa Subatel man awma ak ñoom yenn relation yu bari sax. Bass laa xamanteel, Bass Thioung, parce que Yàlla moo ñu boolee. Mais man ñëpp laa amal jàmm, nit ñu baax lañ. Maa ngi dégg yu baax yi ñuy def waa Subatel, maxu Subatel maa ngi koy dégg, di ko nuyu de passage, di nuyu waa Subatel gépp, di leen xamal ni Thiacho daal Thiacho àdduna la, Thiacho Sénégal la, Thiacho ñëpp la. Ambiance rek, amul leen.
Waaye Thiacho, da nga dugg tey yéeg ci kaw scène bi. Gone Thiès yëpp yuux, gone Thiès yëpp jug wan ni yow doomu Thiès nga, seen fierté nga. Ba nga gisee doomu Thiès yëpp yuuxu, nga def prestation bu am solo boo xamante ni doomu Thiès yëpp rafetlu nañ ko, lan nga yëg?
Waaw, damaa kontaan parce que mënoon naa yëg ñëpp nu ci Yàlla duñ ma faale. Nit fa nga dëkk mooy sa base, moom ngay fexe nit ñi bëgg la fa ba pare feneen fu la bëgg mu daal di gën a neex. Waa Thiès aw ma seen fay, dañ maa bëgg. Sama jëmm ju day di ji, fu ma jëm dañ ma fay fekk. Tous les mercredis maa ngi Palais des Arts, ñoom ñëpp dañuy ñëw muy fees dell, ñu may seetaan si, ñuy ambiance di def lu ñu neex, parce que affaire bi Thiès la, c'est nous dans nous, yëngal la rek, amul leneen.
Waaye gis nañ tamit complicité bi nga xam ne dox na yow sa diggante ak sa public. Ba nga yéegee prestation bi, daanaka yow ak sa public yéen a ko bokk. Lan moo def complicité boobu?
Waaw, mais gëm-gëm la rek ak bëgg fi nga dëkk ak respecté nit ñi ak jox doomu aadama yi cër, wàcce sa bopp oyof, parce que rëy amul solo. Bala ngaa xam ni diis amul solo, naaw jot xob yeeg mbuus yeeg kayit yeeg yëpp ay naaw, mais yow mi diis, ay ñoom mool, ay ñoom brique duñ dem ne dañuy toog ndax dañoo diis. Oyof rek.
Léegi lan ngay wax sa fans yi ñu ci projet yi? Parce que gis nañ ni bu dee ambiance Thiès kenn dàqu la ko, bu dee tamit show Thiès kenn dàqu la. Lan ngay wax sa public di leen ko dig ci yeneen son yeeg carrière musicale bi ba yàgg ak projet yi nga xam ne ñu ngi ñëw?
Waaw, di leen xamal ni nag nañuy gën a téye rek, ndax am na yeneen li génn. Li dese ko gën a doy waar.
Parce que déedéet Thiacho, loolu d'accord ma, loolu mënta nekk.
Am na lu doy waar luy génn loo xam ne boo ko déggee, nañ bàyyi ba ci kanam ñu àggale ci ambiance.
Lu raw ni nga def tey nii nii.
Non, xam nga saa su ne maa ngi naan ambiance bi ma indi ci biir aar bi, nu ngeen ko gisee, ñu naan neex neex neex, ñu naan rakki tata pacet braki sat, ñu naan neex neex. Am na yu ko gën a doy waar yu nekk. Maa la xamal lool, du fi jeex.
Léegi sa diggante ak artiste Thiès waay.
Waaw, ñëpp laa amal jàmm.
Ñoom Dame Sène ak sa grand frère yeeg ñëpp.
Ñëpp laa amal jàmm, ñoom Dame Sène, ñoom ñëpp samay frère lañ. Ñëpp laa amal jàmm, aw maa kenn benn xaar ma Yàlla, ñëpp laa amal jàmm. Man jotewu maa kenn, ñëpp laa amal jàmm. Ku ma gis dama lay nuyu, jox la cër bi ma la war a jox. Liggéey la nag, mais nag bu nekkee ci cadre liggéey bi, ku ma fi fekk dama lay faj ba mu neex.
Nga ni?
Maa la ñamal lool.
Artiste Thiès waay yeeg keneen ak keneen ku mënti doon yow.
Déggal ma wax ni ñëpp laa amal jàmm, bépp artiste bu ne ci àdduna damaa amal jàmm, mais bu ñu dajee ci milieu dama lay defal de. Maa la xamal lool.
Ñeme nga li ngay wax de.
Laay la la foo ne nee naa lu ñu ma teg kamoon town bay tax ñu yóbbu samay sound, dinaa ñëw ba biir town tegal leen fa gros son, xale yu jóg di check down. Ma ne leen je te le jure, roy du nduroog pire, ndax sama façon ambiance bokkul ak seen façon. Man Thiacho, ku ci déglu samay son doo def sa son. Man leen ñi ñoo ko kon baa ma yemale ko foofu.
Yamale ko foofu, ndax public bi tey ba nga leen ko ñamalee kontaan nañ, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, doomu Thiès nga waaye fierté Thiès nga. Boo yéegee ci kaw scène bi, Thiès ñëppay jug, ñëppay sawar. Bu ñu la gisee, même boo yorul micro dox ci mbedd mi, xale yi dañ lay dab, ndax xale yi ñoo la bëggal seen bopp. Loolu nag lenn moo la ko may, muy sa modestie. Gannaaw ba nga xamante ne artiste nga, booy dox ci Thiès, booy dox ci mbedd Thiès yi, doo wane sax te loolu artiste bi nga xam ne moom nga doon. Da ngay nekk nit ku simple, modeste. Waaye tamit bu desee lu dul ambiance, mën naa ni kenn dàqu la ko Thiès. Boo yéegee ci kaw rek, gars yi xam ne Thiacho dikk na. Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet yi lay seetaan?
Waaw, maa ngi bëggee àdduna, di bëggee waa Sénégal gépp, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp am jàmm. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm, ñëpp am jàmm, muy gën a saawan baawaan rek, ñëpp di bëgg, waaw.
Mi ngi noonu mook internet Allô Sénégal. Tey rek Thiathio la leen indiloon, muy doomu Thiès international, macha Allah, nekk koo xamante ni jeune talent la. Thiès ñëpp bàyyi ko xel, Thiès ñëpp yaakaar ci ginnaaw ci moom. Ñu koy ñaanal rek yan bi nga xamante ni doomu Thiès yan nañ ko mu oyof toll ci kawam te mu mën a yeggale mission bi. Thiathio, jaajëfal nañ la.
Allo Sénégal.
Sénégal.